Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyihi al-amin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokk jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu fasoon di jotaay yi weeru koor, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, nangul leen, wërsëgal ñu la mu dige ci weer wu tedd wii. Di dellu si ñaareelu jotaay yi, di gën a faram-fàcce lenn loo xam ne tënkoon nañ ko démb ci ay tegtal yuy wane màggaayu weer wi, waaye màggaayu mbir mu màgg mi di woor. Ñu xam ne weer wi di weeru koor dañ ciy def loo xam ne mu di woor dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, jaamu Yàlla yi gën a bari ay ngëneel. Yàlla subhanahu wa taala ba mu waxee ci téeram bu tedd bi: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Eey yéen ñi gëm Yàlla, man Yàlla day ma farataal li nga xam ne mooy koor ci yéen, comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen fi jiitu woon. Loolee boroom xam-xam yi dañuy wax ne dafay wane màggaayu weeru koor, ndax da di jaamu Yàlla joo xam ne waxuma la rek xeetu lislaam, waaye mboolem xeet yi jiitu woon Yàlla subhanahu wa taala da ko farataaloon ci ñoom. Loolee li muy wane mooy màggaayam, jaamu Yàlla joo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko farataal ci ñëpp, moo xam xeetu lislaam la ak ñu dul xeetu lislaam, fa mu toll fa Yàlla subhanahu wa taala moo waral loolu. Mu weer wi nag di weeru koor làmboo ak i ngëneel yu màgga màgga màgg. Am na luñ ci junjoon démb ci njëggal ci ay bàkkaar ak ay far gi muy far ay bàkkaar, comme niñ ko waxe woon démb ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu waxee: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaba, képp ki nga xam ne nii woor na weeru koor te bam koy woor ngëm Yàlla rek moom moo ko waral ak xaar ak pay fa Yàlla subhanahu wa taala, kooke day dees na ko jéggal mboolem ay bakkaaram yu jiitu woon. Kon far gi muy far ay bakkaar ak jéggale gi ci Yàlla subhanahu wa taala di jéggal boroomam, bu ci dara nekkul woon lu dul lool rek, dafay wone màggaayam. Ndax jaam bi ku mën a juum la, ku mën a tooñ Yàlla la subhanahu wa taala, ku mën a tooñ boppam la. Bu fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko defal traite boo xam ne daf say set ci ay bàkkaaram, daf say fëggatu ci ya ko tegu woon ci ay bàkkaar, loole day ngëneel gënu koo màgg. Ba léegi Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadiis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu: alsalawatu alxams waljumuatu ila aljumua wa ramadanu ila ramadan mukaffiratu ma baynahun ida jtunibat alkabair. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne julli juróom day ak aljuma ba aljuma ak weeru koor ba weeru koor dañuy far ay bàkkaar bu fekkee seen boroom, maanaam kiy julli ak kiy woor, mi ngi wattu li nga xam ne mooy bàkkaar yu mag yi. Kon loole liñ ciy déggee mooy far gi koor di far ay bàkkaar lañ sa jublu mooy bàkkaar yu ndaw yi. Amma bàkkaar yu mag ya, comme niñ koy waxee saa su ne, la koy far rek mooy tuub gu dëggu ci Yàlla subhanahu wa taala. Tuub moom du bàyyi benn bàkkaar, boroomam na sellal tuub ga rek, daldi koy dëggal, daldi say dajale li nga xam ne mooy chartay tuub. Bu boobaa mboolem ay bàkkaaram Yàlla subhanahu wa taala dina ko jéggal. Waaye liñ jublu ci far ay bàkkaar ci jaamu Yàlla yi, maanaam jullit bi jaamu Yàlla yi muy def, jaamu Yàlla yooyu di effacer bàkkaar ya ak di ko far, mooy bàkkaar yu ndaw yi lañ sa jublu. Ba léegi bokk na ci ngëneeli weeru koor màggaayu ak payam fa Yàlla subhanahu wa taala, maanaam la sa Yàlla di fayee rëy lool. Ba nañ ko junjee woon démb ci xadis ba, Yàlla subhanahu wa taala jël lii du koor jagleel ko boppam, ba nga xamee ne doomu aadama mi mbooleem jëf ya muy jëf, Yàlla nee na bu defee benn mu fay ko ko 10, di ko fulandi, di ko fulandi ba yenn saay yenn jëf yi di yegg sa ay 700 si liñ koy ful. Waaye nee na koor moom bokkul si loolu, moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko moom, moom moo say fayee la ko soob, nam ko waxee woon si xadiisu alqudsi bi ñu waxoon démb: kullu amali bni aadam lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi. Muy xadis bu màgg boo xam ne dafa làmboo ay mbir yu màgga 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 màgg, comme niñ ko waxee ba sa jiitu, mooy Yàlla subhanahu wa taala jagleel gi mu jagleel boppam lii di koor. Ndax loolee la koy wane mooy nit ki mën naa def jaamu Yàlla yu baree baree bari, di ko def di ci ngistal, si lay feeñ mën nañoo jàpp ne Yàlla subhanahu wa taala la sa jublu, waaye fekk la sa biir nit ki daf koy def fekk keneen am na sa wàll, keneen am na sa yoon. Waaye lii du koor moom nekk na loo xam ne nit ki mënu saa ngistal, ndax nit ki bu demee ba wéet foo xam ne kenn gisu ko, mën a lekk, mën a naan, waaye du lekk du naan, loolee lenn rekk lay wane, mooy dëggal gi mu dëggal boroomam subhanahu wa taala ak dëggu gi mu dëggu ci taxawee jaamu Yàlla ju mag ji di koor. Looloo tax Yàlla subhanahu wa taala féetale ko boppam, jagleel ko boppam ne koor moom man maa ko moom, ba tax na mu say fay fay yoo xam ne moom rekk moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo xam na mu toll. Ba si la jagleele ñi doon woor ëllëg yawmal qiyaama si biir aljana bunt boo xam ne ñoom kese ñoom ñoo fay dugg, keneen du fa dugg ku dul ñoom. Buñ fa duggee ñu tëj ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne ëllëg yawmal qiyaama dinañ leen woo ñoom ñi daan woor: ayna saimuun, ana ñi daan woor? Buñ ne ñoo ngi nii, ñu ne leen duggee leen fii bunt boobee di Arrayyaan. Nee na buñ fa duggee ñu daal di koy tëj, keneen du fa dugg ku dul ñoom. Maanaam jagle yooyee yëpp dafay wane màggaayu lii di koor fa Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ba léegi mbokk jullit yi, junjoon nañ ne jullit bi ci kooram war naa góorgóorlu ci mbooleem ay jaamu Yàlla, di fexe ñoŋal kooram googee, di ko màggal. Bokk na ci jaamu Yàlla yu màgg yooyee niñ ko waxee woon, lii di njàngum alquran. Ndax lii di koor ak njàngum alquran nekk na ñaari mbir yoo xam ne ëllëg yowmal qiyaama dañuy rammu jaam bi, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee kadalika ci xadis bu wér, mu ne: alsiyaamu walquran yashfa'aani lil abdi yowma alqiyaama. Lii di koor day ak lii di alquran ëllëg yowma alqiyaama dañuy rammu jaam bi ci place boo xam ne ak barab yoo xam ne jaam bi dina soxla lool lu ko rammu, dina soxla lool ku def intervention fa Yàlla subhanahu wa taala ngir mu mën a mucc. Alquran ñëw, koor ñëw di rammu jaam bi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: yaqulu siyaam ay rab manactuhu altaama walshahwa fa shaficni fii. Koor dafay ñëw naan borom bi subhanahu wa taala, kii day man maa ko tere woon lekkam, tere ko bànneexam, maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama rammu ci moom. Mu ne alquran nit ñëw di wax ne: manatuhu nawma bil layl fa shafi'ni fii. Yow Yàlla, kii day maa ko tere woon nelaw, man rekk la daan jàng guddeeg bëccëg, daf ma daan jàng, maa ko tere woon a nelaw, kon day maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama rammu si moom. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: fa yashfa'aan, Yàlla subhanahu wa taala daal di leen nangul seenu rammu si kii nga xam ne moo doon taxawee koor, kii nga xam ne moo nekkoon koo xam ne bu wooraan da daan jàng alquran. Ba tax na kon nañ ko waxe woon démb, weer wi dafa am spécialité, maanaam wàcc gi ci Yàlla subhanahu wa taala wàcc alquran. Jullit bi donte ne ci mboolem at mi daf si jàng alquran, jullit saa su ne dafay jàng alquran, waaye ci weer wi la war a gën a yokk.
Weer wi la gën a war a gën a bari, comme niñ leen ko waxee woon ci dundiinu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kadalika dundiinu mag ñu baax ñi fi jaaroon, weeru koor dañ ko daan jox beneen jagle ci njàngum alquran. Ñenn ñi daan ko ci wàcce bis bu nekk, ñii daan ko wàcce ñetti yoon, maanaam 3 fan yu nekk ñu wàcce ko benn yoon, ñii 7 fan yu nekk, maanaam ayu bés bu nekk ñu wàcce ko benn yoon, ñii lu mu tuuti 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 daan nañ ko wàcce ci weer wi benn yoon mbaa ñaari yoon wala ñetti yoon. Yow jullit bi, lépp lu la ci Yàlla subhanahu wa taala man loo nga bay ci sa waar, góorgóorlu ci sa kéem kàttan. Même ki nga xam ne nii sax danaan man sama njàng dafa yéex wala dafa metti ni ma koy jàngee, kookee day war naa xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na kii jéem di ko jàng sax, kooke Yàlla subhanahu wa taala daf koy fay ñaari fay. Benn ba mooy effort bi muy def ngir mën koo ijji, mën koo jàng. Ñaareel ba mooy njàng mi si boppam, alxuraan ji muy jàng ak yool yu mag ya fa nekk. Ba tax na kenn ku nekk war naa góorgóorlu si weer wi, mu siy baril lu muy jàng alxuraan, mu siy baril lu muy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.